Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Arsenal Paris Saint-Germain, loolu mooy finalu Ligue des Champions bi. Voilà, affiche bi taxaw na, moo ngi noonu. Gannaaw bi Paris dal di match nul digganteem ak Bayern Munich ci retour bi, ndax bu ñuy fàttale ko aller ba da koo dóoroon 5-4. Tey jii nag mu fekk dëkkam dal di témbo ak moom 1-1. Kon da ngay gis ne 11 but la ñu am ci aller bi ak retour bi, 180 minutes, 11 but la ñu gis ci match bi nga xam ne ñaari équipe yi dàq dugal ci Ligue des Champions bi ren. Voilà, ñoo ci dal di daje. Paris Saint-Germain ak équipe boobu di Bayern Munich mooy ñaari équipe yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu dugal. Kon yaakaar naa ne voilà, kon lu nu mel jaadu na. Xëy na match tey bi sax mënoon nañ gis biti gën a bari, waaye mel na ni ñaari équipe ku ci nekk am na loo jàng ca aller ba. Kon mu ngi noonu, Paris Saint-Germain tey jii match nul bi mu am nag, bit bi nga xam dal na koy dugal ci troisième minute la ko dugal, dafa teel a dugal gannaaw bi nga xamee ne fekkoon na mu jiitu Bayern Munich 1-0, ndax Bayern aller ba dafa jiit, dafa tardé woon benn, kon mu doon dabe tey jilee. Malheureusement pour moom, Paris Saint-Germain njëkk ko dugal ba noppi, dégg nga maam, daal di yàq matcham. Attaqué nañu nag, def nañu lu ne, waaye mel ni Paris Saint-Germain erreur yi ko daloon keroog da cee jàngat lu baree bari, tax na ba tey ji lu bari nangu ko maye. Voilà, dugal ba noppi, dégg nga maam, aar ay kawam. Voilà, ba nga xam ne défense bi amoon na taxawaay boo xam ne taxoon na ñi di waa Bayern Munich amoon nañu jafe-jafe ngir daal di dugal. Suñu xoolee match bi sax, ñi di waa Paris Saint-Germain ñoo ëpp li nga xam ne mooy ay tir cadré, donte ne Bayern Munich moo dominé possession bi. Loolu nag li ko indi mooy premier mi-temps bi Paris Saint-Germain dafa cadré 3 buts, 3 ballons bu daal di dugal benn bi. Bayern Munich joué premier mi-temps ba mu jeex, benn ballon la ñu daal di cadré. Bi ñëwee deuxième mi-temps nag, ñu gis ne Paris Saint-Germain dafa mel ni dafa ba yewoon Bayern Munich muy attaqué. Voilà, mu nekk équipe boo xam ne mujj gi ci ay contre attaque lañ doon attaqué Bayern Munich, mais Bayern ñoom ñoo téewoon ballon bi. 73% la ñu téye ballon bi. Voilà, ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi, 73 laa la wax contre 27 ci équipe bu toll ni Paris. Xam nga loolu ne xel nangu ko. Li muy tekki mooy xëy na stratégie la woon, voilà, pour bañ a jëlaat li nga xam ne mooy ab bit, ndax bu ñu jëloon bit la xewoon keroog mën na amaat. Moo tax ñetteelu simili nga dugal, voilà, aar say kang ba dem ba ci li nga xam ne mooy fin match bi ñuy soog a, dégg maam, jël bit, ndax Bayern Munich bi muy dugal boobu match bi jeex na 94 minutes ci taaru additionnel bi, maanaam ci la kooku di Harry Kane daal di dugal bit bi nga xam ne moo tax ñuy, dégg maam, égalisé. Ñu fàttali leen Ousmane Dembélé mooy ki dugal bit bu Paris Saint-Germain bi ci ñetteelu simili. Kon moo ngi noonu, Ousmane Dembélé bi nga xam ne dugaloon na ci aller ba, tey ji encore daal dinay dugal. Kon moom da ngay gis ne moom li nga xam ne mooy ñetti bal ak benn passe décisif am na ko ci li nga xam ne mooy aller bi ak retour bi. Voilà, kon moo ngi noonu, Ousmane Dembélé 4 ballons ma ne am na ko ci ñaari match yi le. Te loolu li muy tekki, voilà, mooy xarañte bi nga xam ne am na ko. Te moom ni ki daaw moo doon Ballon d'Or, ren ji nag mu ngi ci tànk yi, ndax mu ngi def performance yu ama am solo ak équipe boobu la nga xam ne moom la ñuy wax Paris Saint-Germain. Voilà, bu dee côté Bayern Munich nag, Harry Kane bi nga xam ne jamono bi équipe yi ci desoon moom moo nekkoon sax meilleur buteur, ndax gannaaw Kylian Mbappé moom mooy kenn koo xam ne dal dinay am 14 buts jamono bi le, waaye moom mujjee naa toog, kon du mujjee dab kooku di Kylian Mbappé. Mbappé moom amoon na 15 buts. Kon dangay gis ne fi mu ne nii ki nga xam ne xëy na moom mën a nekk meilleur buteur Ligue des Champions bi, voilà, xëy na ci ñi fi des mooy kooku ñuy wax Kvaratskhelia. Bu dee dugal na lu toll ci 5 buts, ndax moom suñuy xool lu toll ci 10 buts la amagum. Voilà, léegi nag kon moom itam ak jaloor yi nga xam ne mu ngi koy def ci jamono bi, mu ngi jaroo jaloor yu ama am solo, moom kooku ñuy wax Kvaratskhelia. Temps yi daana ci forme bu ama am solo. Voilà, te bu ñu xoolee nag li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi la, bokk na ci les meilleurs, ndax bu ñu xoolee moom la mu dugal ak la mu paas toll na ci 16, tolloo ko ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Kylian Mbappé. Voilà, maanaam ñi dugal ak la ñuy paas suñu ko boolee, kooku nga xam ne moom la ñuy wax Kvaratskhelia dafay tolloo ak ñoom ñooñu lee nga xam ne ñoo ne ca kaw. Voilà, ndax am na 6 buts ak 6 passes décisifs ak 10 buts yoo xam daal dina koy dugal. Ñu dellu siwaat ci matchu tey bi. Tey ji nag am na ay coow ak ay wax yu sew ci li nga xam ne mooy li loolu di ay faute yoo xam ne dañoo gis ne arbitre bi da ko bàyyi, tax ñi di wax Bayern Munich dal di ci kaas ba am ci carton. Voilà, mu mel ni sax dañoo meroon di ko footballaale. Voilà, ba lu xew rek ñu ñëw dal ci kaw arbitre bi, jàpp ne daal daf leen di xeex. Bi match bi jeexee, kooku nga xam ne mooy seen capitaine de Joshua Kimmich sax dafa daal di attaqué arbitre bi. Voilà, ba tax moom it mu daal di jëlaat carton jaune, fekk boo sax match bi jeex na, ndax ñoom dañoo jàpp ne maanaam kii di arbitre bi daal daf leen dal di singili wala boog daf leen xeex ba ñu dal di ñàkk li nga xam ne mooy match bi, muy ay faute yoo xam ne ay faute de main la. Voilà, fi mu ne nii nag ñii di waa Bayern Munich loolu la ñuy jàpp ne bokk na ci li gën a waral xëy na match bi gënoon jafe ci ñoom. Te benn bi sax jàpp nañ ne li nga xam ne mooy ab penalty la woon. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy kaas ci jamono bile. Voilà, foofu nag am na li nga xam ne mooy ay leeral yoo xam ne Fabrizio Romano xëy na jot na ko indi di xam le ne, voilà, li nga xam ne mooy règlement bi dafa wax ne daal bu fekkente ne, dégg nga maam, ballon dal dóor nañu ko mu jógee ci li nga xam ne mooy sa teammate, maanaam sa coéquipier dafa dóor bal wala mu mbëkk ko mu dal ci loxo coéquipier, su fekkee ne loolu am na daal, mën a nekkul ne forcément dañu war a siffler faute. Maanaam arbitre na bu siffler faute su boobaa faute la, waaye nekkul loo xam ne maanaam dafa nécessaire maanaam ci arbitre bi ne daal lu mën a xew daal war na ko mën a siffler, même bu ko bàyyi it nekk na loo xam ne xëy na garaawul. Voilà, waaye loolu nekk na loo xam ne ñii di waa Bayern Munich wala seeni supporters ñoom mënuñu ko comprendre, même joueurs yi réaction boobu la ñu am. Harry Kane ak ñoom ñëpp a mer.
Te coow loolu bi match bi jeexee it dal nañu koy toppee ki nga xam ne mooy arbitre bi, ndax loolu dañoo jàpp ne xëy na bokk na ci li jafeel match bi. Moom Harry Kane moomu leen bi match bi jeexee tey jii, dégg nga maam, jooy yu métti la doon jooy. Voilà, ku nekk di ko dëfal ndax naqaru mu am. Bu leen fàtte moom Harry Kane doonatul xale, mag la, waaye nag xarañte moom dafa ne ci moom, dafa dugal ba sonn, day dugal rek. Bu ñu xoolee daaw bokk na ci ñi ëpp lu ñu dugal Europe, ren ji itam ci tànk yooyu la nekk. Fi mu ne nii bu ñuy xool, su ma jumul, yaakaar naa moo ëpp lu ñu dugal. Voilà, dugal na ba sonn ba yaa na gagné championnat bi, dëgg la, am na chance gagné li nga xam ne mooy coupe, waaye Ligue des champions xam ngeen ne dem ci final ba yombul, ndax ñoom waa Bayern Munich mën nañu def at yu bari balaa ñu ñëwaat xëy na, donte ne mën nañu am chance dellu si déwén. Voilà, ñëw ba fii nag, dégg nga maam, dal di ñàkk dafa xaw a métti. Xëy na loolu tax bi match bi jeexee, voilà, moom kooku di Harry Kane dal di am lu ko métti lool. Léegi nag final bi moom dañ leen di xamal ne ñaari équipe yi nga xam ne ñoo koy football mooy équipe bi nga xam ne moo ëpp lu mu dugal ay bit ak équipe bi gën a néew lu mu encaissé. Voilà, loolu mooy wax ji. Arsenal bi ñu dooree li nga xam ne mooy Ligue des champions ren bi ba léegi moom kenn dóoru ko. Voilà, amul li nga xam ne mooy benn défaite. Loolu nag bëri na lu ko mën a, dégg nga maam, leeral. Xëy na bokk na ci li nga xam ne mooy équipe bu baax bu ñu am, squad bu dëgër la ñu yor, seen défense bi dëgër këcc. Waaye itam xëy na mën nañu jàpp ne Yàlla dogal na mucc na ci yenn équipe yu mag yee mag a mag. Xëy na am na ñu ci jot a laale, ndax door na fi ñi di waa Bayern Munich bu ñu fàtte ci match yu njëkk yi. Waaye itam ñu gis ne dal dina fi door it équipe bu mel ni Atlético de Madrid. Yaakaar naa ñoo ñooy équipe yi gën a mag yoo xam ne xëy na door na leen, tax ñu jàpp ne jaaru na Arsenal war a ñëw ba yegg si fii te dégg maam dóoruñu ko. Voilà, waaye daal loo ci mën a dégg moom, bu ñu xoolee it la mu encaissé da nga xam ne dëgg-dëgg caaxaan moom nekkul ca gannaaw ga, dëgër këcc la def, ndax juróom-benn bal képp la ñu encaissé bi ñu door Ligue des champions bi ak léegi. Te nag mooy équipe bi nga xam ne moo ëpp lu mu am ay clean sheet. Loolu xam nga gars yi beneen mbir la de. Arsenal ma ne équipe bi ëpp lu mu am ay clean sheet, ndax kat suñu xoolee lu toll ci juróom-ñeent ci ay clean sheet am nañu ko, maanaam juróom-ñeent match ci Ligue des champions ren bii la football nañ ko te encaissé wuñu. Arsenal juróom-ñeent match football nañ ko, encaissé wuñu. Voilà, loolu li muy tekki mooy équipe bi nga xam ne moo nekk meilleure défense bu ñooy xool mooy Arsenal. Meilleure défense nag moom képp kuy dajeek moom bay ba waajal sa bopp te xam ne maanaam du daan jaar rek ngay mën a jaar. Voilà, dugal yeneen équipe yi taxul nga mën a dugal Arsenal. Waaye ñu ñëw ci Paris mi nga xam ne moom xëy na nekk na équipe boo xam ne amul meilleure défense de, mais meilleure attaque la am, ndax mooy équipe bi ëpp lu mu marqué ay but. 44 but la ñu dugal ci Ligue des champions, te mooy benn équipe bu ko dugal. Kon dëgg la, kon défense bu dëgër këcc, waaye attaque bu wow koŋ tam lay taseel, ndax 44 but dugal ko du ay caaxaan. Te loolu la Paris def, mooy équipe bi ëpp lu mu dugal ay but. Voilà, loolu mooy ne nga xamante ne kon dal dinay am foofu nag. Jàngat bi mooy, voilà, ba tey man jàpp naa ne Paris Saint-Germain mooy favori ci li nga xam ne mooy final boobule. Li ko mën a leeral nag bari na, ndax benn bi mooy Paris Saint-Germain bu ñu xoolee mooy champion en titre. Voilà, champion en titre nag képp ku muy dajal jàpp ne mooy favori. Voilà, ndax champion d'Europe ngay dajal, loolu kese dal na koy jox favori. Benn ñaareel bi mooy équipe yi nga xam ne xëy na Paris wàcce na leen ci Ligue des champions bi, Arsenal wàccewu leen. Paris ay équipe yi mag, ndax yoon wu jafe ci la jaaroon. Kon équipe yi nga xam ne foofu la, dégg nga maam, jaar ak joueur équipe yi mu wàcce bokk, voilà, ñi di waa Arsenal wàccewu leen. Loolu mooy ñaar. Ñetteel bi mooy expérience bi nga xam ne jot nañu ko am, ndax joueurs yi dañoo nekk ay champion d'Europe déjà. Daaw ñoom ñoo joué final Ligue des champions, xam nañu fa ñu jaaroon ak la ñu defoon ba gagné ko, te joueurs yooyu ñoo fa ne ba léegi. Coach ba daanaka dara changé wul, wala la fa changé bariwul bokk. Loolu it dafay nekk beneen avantage boo xam ne Paris Saint-Germain am nañu ko. Bari na yoo xam ne mën na ko leeral, voilà, ci ne Paris Saint-Germain mooy favori. Waaye nag football moom, comme li ñuy wax rek, dañuy wax ne logique amu ci. Waaye ak loo ci mën a dégg, Arsenal mën naa jàpp ne am na chance am ba tey, donte ne xëy na Paris Saint-Germain mooy favori ngir gagner li nga xam ne mooy Ligue des champions ren bi. Te loolu bu amee back to back lay doon histoire, ndax mosul am foofu la nga xam ne mooy France, donte ne ñoom sax waa France amaguñu lu bari ci Ligue des champions yi. Waaye Paris Saint-Germain bu ko defee dina nekk loo xam ne lu raar la, ndax bariwut lu ñu koy gis diggante 2018 ba léegi, ndax Real Madrid mooy équipe boo xam ne tegle woon na ko fi ci 3 at boobu ak léegi. Daanaka gars yi ku ñëw da ngay laal rek dem, sa morom ñëw jël. Tey ji nag Paris Saint-Germain daal dina def li nga xamante ne mooy ñaari final yu mu tegle. Ñu xool ba xam ndax dina def loolu ñuy tuddee back to back, maanaam daal di koy gagné ci ñaari yoon yu tegloo. Beneen jàngat boo xam ne it am nañu ko mooy Paris Saint-Germain, li jaaxal ñu baree bari mooy équipe la boo xam ne kat moom 2 at yi nga xam ne dañu soppi li nga xam ne mooy format Ligue des champions bi, match yi gën a bari, gën a métti, moom ak lu yëfi métti métti dana góorgóorlu fexe ba dem ci final ba. Loolu jaaxal ñu bari. Beneen bi mooy maanaam première partie saison bu bon nag lay def Paris Saint-Germain, ndax bu ngeen bàyyi xel daaw ci ay barrage la jàlle woon, 16e place la jëloon su ma jumul, wala 15e. Voilà, ci la mujjee woon dem ci li nga xam ne mooy barrage ya. Barrage yooyu nag fa la muccee commencé def li nga xam ne mooy ay jaloore. Ren ji encore foofu la jaaraat Paris Saint-Germain, maanaam ci li nga xam ne mooy barrage yi la jaar sogo yéeg. Voilà, même équipe yi nga xam ne ñoo nekkoon ca kaw, ñoo ñëpp bu ñu xoolee fi mu ne nii ñu ci baree bari ci ñoom ñibbi nañu. Paris bi nga xam ne moo jógee ci barrage yi daaw mooy yéeg ba dal di, dégg maam, dem gagné li nga xam ne mooy final Ligue des champions bi. Ren ji ci tànk yooyu la nekk. Day def première partie saison bu bon bañ jàpp ne Paris mi ren baaxul. Voilà, buñ duggee deuxième partie bi nag mu ñëw di def loo xam ne maanaam kenn xaaru ko woon.
Côté Bayern nag, li leen tax a ñàkk match bi bokk na ci ki nga xam ne mooy Olise bi nga xam ne ñu bari ñu ngi ko doon tagg fan yile ci li nga xam ne mooy ak mën a footballam, xarañte bi nga xam ne am na ko. Mais tey ji lu ñu ñàkk moo leen ko xeeñ, ndax joueur la boo xam ne tey ji nekkul woon ci match bi te coach bi nangu ko woon génne. Gis nañu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Kompany, Vincent Kompany, dal di bàyyi Olise ci terrain bi. Moom bu ñu ko joxee bal day perte bal yu bari, suñ koy joxee voilà da ko yàq ba noppi, du nangoo dégg maam def li nga xam ne mooy ay marquage, du nangoo def ay pressing. Voilà, xeexul benn yoon ci li nga xam ne mooy défense bi. Voilà, benn effort défensif gisuñ moom kooku di Olise dal di koy def ci match bi, te waa ji changé wu ko benn yoon. Amul dara loo xam ne def na ko ci matchu tey bi la. Jàpp nañ ne xëy na mooy élément bi nga xam ne moo gën a sonn tey ji Bayern Munich. Luis Diaz xëy na def na effort yu bëree bëri. Harry Kane nag moom ñàkk ay bal moo ko teewoon dugal ay bit yu bëri, ndax gis nañu ne occasion bi nga xam ne daanaka am na ko te mu leer, bi mu yegsi rek da koo dugal. Comme moom bal yi ñëw ñu woon ci moom, daanaka loolu bokk na ci li gënoon jafeel ab matcham. Moom Harry Kane da doon dégg nga maam dem ci digg bi di xeex di ut ay bal, waaye daal occasion yu leer moom nekkoon na loo xam ne jafe na ko. Kon Bayern Munich tey ji seen attaque bi xëy na na mu doxe woon keroog, tey ji lu nu mel tëna leen. Loolu nag xëy na liggéeyu kooku di Enrique moo ngi ci, ndax dal dinañ organiser wu bu baax a baax ci wàllum défense bi. Waaye itam ñii di waa Bayern Munich xëy na ñoom it seen collectif xëy na desoon na ci wàllum attaque bi. Ba tey ci côté Bayern bu ñu jàngatee ba tey, gis nañu ne dañoo dugg ci match tey bi sans latéral de métier ci ñaari côté yépp. Voilà, seen ñaari latéral yi amul ci kenn koo xam ne ab latéral de métier nga. Stanisic ak central la bu ñu modifié. Gis nañ nag daaw ba ren ñu koy joué li nga xam ne mooy latéral, léeg-léeg latéral droite. Tey jii sax dañ koy yóbbu côté gauche. Ki nga xam ne mooy Lemar moo nekkoon fële, moom itam ab milieu terrain la boo xam ne léeg-léeg dañ koy joué latéral. Waaye nag loo ci mën a dégg, kenn ci ñoom du ab latéral de métier. Kon xëy na li nga xam ne moom la ñu waroon def dëgg-dëgg ci bu fekkoon amoon nañ ay latéral de métier, voilà, defuñu ko. Ndax bu ñu fàttee côté Bayern na kii di Guerreiro dafa blessé, bu dee Davies moom tey waa ji da koo teg ci banc bi. Xëy na bu titulaire woon côté boobu mën na ko dimbale, voilà. Waaye dañoo gis na dañ koo teg ci banc bi, bi mu dugg see it xëy na defu fa lu am solo. Waaye nag moo indi bii bi, ndax moo def passe décisive bi ci kooku di Harry Kane. Jogante gi daw moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Vincent Kompany waroon def ay coppite ci li nga xam ne mooy attaque bi, génnee Olise, xëy na dugal Lennart Karl boobu nga xam ne dugal na ko, wala indi keneen, waaye da ko fa bàyyi di sacrifier ay défenseur. Mën nañu jàpp ne demoon na ba match bi benn défenseur de ci moo ci nekkoon, mooy kooku ñuy wax Kim Min-jae bi nga xam ne sax moom remplaçant la, ndax axe bi moom ñëpp dañ leen a génne. Xëy na loolu yëpp bokkoon bëggoon a dugal bokk na ci li ko waraloon. Waaye itam joueur bu nekk ci terrain te doxul itam, dégg nga maam, changé ko dara nekku ci, te Olise tey doxul. Te man li ma jàpp mooy ki rey Bayern. Voilà, kon moo ngi noonu, ñu bàyyi loolu. Kon final bi diggante Paris Saint-Germain ak Arsenal, meilleure défense contre meilleure attaque. Voilà, kon final boobu war na mën a neex. Dañuy jàll ci leneen, bokk na ci Ansu Fati bi nga xam ne kayiti xibaar yi ñu ngi xamal ne AS Monaco dañu ko bëgg signé. Voilà, 11 millions d'euros nag mooy option d'achat bi nga xam ne voilà moo dox seen diggante ak ñi di waa Barcelone. Voilà, Monaco nag fan yi gis nañu ne Ansu Fati daal match yi muy def tax na loolu dal na seen xel, te dinañu dégg maam fay koppar yi, voilà, ngir daal di koy signé. Loolu ñu tuddee permanent deal mu des foofu la ca AS Monaco. Kon mu ngi noonu diggante Ansu Fati ak Barça. Kon fi lay jaaree tabbi géej wala gi nga xam ne début saison, voilà, coow li bari woon na, ndax dafa teel a mën a football, teel a dugg équipe première, teel toj. Ñu bari doon ko comparé ak Vinicius Junior, ba am ñu jàppoon ne sax moo ko ëpp talent, ndax jamono boobu Vinicius xamuloon ni ñuy dugale te Ansu Fati da doon dugal. Waaye ay gàllankoor ak i blessure bokk na ci li nga xam ne sonal na ko ba temps yi, voilà, ñu gis ne amatul woon place. Ni nii nag mu ngi foofu la di France di toj. Ba tey ji AS Monaco gis ne daal yaakaar dugg na te bëgg na ko signé, voilà, dal di koy def mu nekk seen joueur bu saison bi jeexee. 11 millions d'euros mooy li nga xam ne moo ca aju. Casemiro nag moom wax na lu jëm ci ëllëgam, ndax nee na moom des ci Manchester United. Gannaaw bi ñu ko laajee ndax jàpp nga ne loolu possibilité la, ndax ngëm nga ne war na mën a nekk, mu ne déedéet, loolu mënatul nekk. Jël na décision ba pare, dafay dem, te nag dafa bëgg a jaar ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee grand porte, ndax bëggul jaar ci li nga xam ne mooy ay palanteer mbaa muy tëb ay miir. Voilà, ndax li ma gis mooy fii mu bëgg a jógee nii di Manchester United moo baax, ndax dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe, fekk fexe nañu xeex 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 ba génn ci jafe-jafe yooyu la. Fi mu ne ni équipe bi tegu na ci yoon, te moom contrat am jeex na, voilà, du jar muy renouveler, na dem rek. Su ko defee keneen gars yi, yeneen gars yi ñëw continuer, ndax nee na door na 4 ans yoo xam ne foofu la ca Angleterre ak Manchester United, loola doy na ko. Te xolam bi fi mu ne nii bu dee Angleterre benn équipe rek mooy koo xamante ne dégg maam dina wéy di ko supporter li des ci dundam, te mooy Manchester United. Mais des ca Manchester United, maanaam renouveler contrat am, moom jàpp ne loola moom nekkatu loo xam ne fi ne mënati naa nekk, ndax jël décision ba pare. Ni mu ko waxee, dafa bëgg a jaar ci buntu bu mag bi. Inter Miami nag ne nañu bokk na ci équipe du jamono bi ngir signé ko, ñu ngi def lépp lu ñu mën. Moom équipe David Beckham boobu nga xam ne foofu la ñoom Lionel Messi nekk, voilà, ñoo bëgg signé kooku di Carlos Enrique Miro. Équipe bi di Real Madrid nag moom, gannaaw bi ñuy waajal Classico bi nga xam ne jàpp naa ne final la ci ñoom, wala boog final ci Barcelone, ndax Barça loolu kese moo ko téye gagné ba tey ji championnat bi, ndax bu gagné match boobu rek wala mu match nul sax, xëy na mën na nekk champion foofu la di Espagne. Waaye Real nag di jouer li nga xam ne mooy Classico ba, voilà, ci wàccaay nag coow yu baree bari fi dañu koy dégg, ndax ni nga xam ne daal fan yi yëpp weesu ñu ngi am ay coow yu sew.
Tey ji beneen feeñ mooy diggante Valverde ak Tchouaméni bi nga xam ne dañ jàpp ne dañ doon jotee entraînement yi. Léegi nag loolu nekk loo xamante ne nañu mu ngi jógee rek ci faute, maanaam xëy na da koo taakale wala en tout cas daal def na benn faute. Voilà, loolu daal nee nañu moo indi coow li, ñoom ñaar ñu xuloo fa ba dégg maam bëgg a jàppante. Voilà, te coow li yemut fa ne dem nañ ba ci biir vestiaire yi sax bëgg a jàppante foofu. Loolu nag nee nañu nekk na loo xamante ne ay tension la yoo xam ne ñu ngi koy nemmee ko ci équipe de Real, te nee nañu bii du njëlbeen bi yoon ñuy gis lu nu mel, ndax nee nañu ci yàggul dara rek fan yi weesu wala boog semaine yi weesu, kooku nga xam ne mën nañu wax Antonio Rudiger mbéjoon na fi kooku ñuy wax Alvaro Carreras. Voilà, Alvaro Carreras, nee nañu Rudiger bi nga xamante ne moom dégg nga maam moom ku tàng la gis noonu, moom ab dof la moo ko pes taxoon ñoom ñaar ñu jàppante woon. Ak loo ci mën a dégg jamono bii ñuy toll moom xëy na année balance bi cete na lool, ndax bu fekkee dooruñu Barcelone ci classico bi le di ñaan Barça ñàkk li ko dese ci match. Voilà, gëm naa ne su boobaa moom pour ñi waa Real nekk champion d'Espagne moom dina nekk lu jafe, te loolu fi mu ne nii yaakaar naa ne ñu bari xaaruñu ko. En tout cas classico bi moom du ñàkk dina neex lool, ndax duñu bëgg a saraxe noonu seen bopp comme ça, dinañu bëgg a dóor Barça aller ak retour ci li nga xam ne mooy championnat. Xëy na ñoom loolu mooy seen goal ci jamono bi, maanaam objectif bi xëy na loolu la ngir yéexee feetu Barcelone gi, ndax Barça ren dafa war a am loo xamante ni xëy na bokkul ak li mu daan am. Ren jii dafay jouer classico ci dëkkam boo xam ne bu ko gañee, voilà, dafay nekk champion, te loolu mosul am ci li nga xam ne mooy histoire Barcelone bañ ko sosi ak léegi. Mu recevoir di jouer classico ca Camp Nou ci match boo xam ne nañu ko bu dóoree rek nekk champion ci kanamu Real Madrid bi nga xam ne mooy rivalam bi gën a mag, loolu mosul am. Moo tax ñoom itam dinañu teg seen bakkan ci li nga xam ne mooy match boobu. Xam naa semaine bi xaw ma nu ñu koy waajale, mais seen bakkan moom dinañu ko gar ci match boobu ngir gañe ko. Waa Real Madrid itam dinañu bañ ko leen humilier, moo tax ma ne classico bu nar a neex lay doon. Loolu nag ci dimanche ji di ñëw lay doon. Défenseur international sénégalais bi ñuy wax Moustapha Mbow kat, Liverpool nee nañu mu ngi koy contacter. Voilà, jamono bi ñu ngi en contact, da koo bëgg a signer Liverpool. Voilà, nga xam ne fan yi sax am na benn doomu Sénégal bu fa dem de. Voilà, ko gi sant Ndiaye noonu nga xam ne xale bu ndaw la, 18 ans, ñu gis ne fan yi rek convoqué nañ ko ci première seen match bi weesu, donte ne jotul am chance dugg. Voilà, beneen doomu Sénégal ngi ni boo xam ne mën na dem foofu. Voilà, moom kooku di Moustapha Mbow bii nga xam ne mu ngi foofu di Paris FC di fa def jaloor yu ama am solo. Kon xëy na moom it mu ngi ci tànku dem foofu la di Liverpool, xëy na bu dee déggoo am na seen digganteeg ñooñu di Paris FC. Paris Saint-Germain nag dañoo bëgg a signé doomu Cristiano Ronaldo bi nga xam ne ñu ngi koy wax Cristiano Junior. Voilà, moom nag gannaaw bi nga xam ne temps ci ginnaaw mu ngi woon ci trial ak Real Madrid, delluwaat na nag Al Nassr. Kay di xibaar waa ñuy xamal nag sax Real Madrid moom itam mu ngi ci tànkam ngir bëgg ko signé ci saison bii di ñëw. Waaye Paris Saint-Germain ne nañu moo nekk ci équipe bi nga xam ne fi ne moo nekk pole position, maanaam daal équipe bi gën a am taxawaay bu jekk ngir daal di ci jot. Voilà, moom kooku di Cristiano Junior.